Seen wàccuwaay yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen yi saxoo di seetaan Yoonu Ndam TV bi nga xamante ni nag seen fierté mooy suñu yite. Ba tax na nag ngeen àndalaat ak la système Mamita ci seen émission Wane Ma. Wane Ma nag muy émission bi nga xamante ni c'est une première. Lépp loo xamante ni rek bëgg ngeen ñu tegal leen ko suñu table, fësalal leen ko ci wàll bi ngeen di liggéey rek, dañuy neex ñu ciy ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na tey nag ma seet ci sama xarit, sama mag, sama genn wàll, soxna Aïda. Mu nekk koo xamante ni ku ñu ràññee la ci li nga xamante ni mooy wàllum coiffure. Tey nag ñu seet si ko fii ci bërëbu liggéeykaayam. Dañ koy daal di rek bàyyi mu nuyoog askan bi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Sista, ziar naa la.
Maa ngi di la ziar, mami.
Maa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Alors soxna Aïda, pour ñi nga xamante ni nii dañuy dégg Maman Mané coiffure te xamuñu ko, ñu bëggoon nga wax ñu un petit peu rek fan la tur boobu jógee.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Di jaajëfal Yoonu Ndam mi ma seet si ba fii. Di la jaajëfal yow mami, yow mi ma décroché ba fii, ndax fii sore na, macha Allah. Nga ñëw dugg ba loqati ma, kontaan naa.
D'accord. Alors soxna Aïda, tey nag ñu bëggoon waxtaan ak yow, fas yéene tamit jël li nga xamante ni moom ngay wàcc ci ginnaaw bi ñu nee tabaski. Xale jigéen ñi dañuy sopp rafet, dañuy sopp lu baax. Ñu xam la yow tamit nga yëngu ci lu baax, yëngu ci lu fashion, moo tax tey ñu am fitu seet si la. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek naka ngeen di waajee tabaski bi fii ci salon bi.
Ah, tabaski bi moom dugg si nañ si bisimilahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ñaan Yàlla génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Gaa ñaa ngi ñëw. Ñoo ngi ñëw di defaru si, macha Allah. Ndax avec Maman Mané Coiffure moom, xam naa moom tur bi moom yegg na fu ne. Te fu waaye nekk rek, incha Allah, dafay jóge ñëw fii ñu defaral la ba mu baax. Te boo fi ñëwee dangay kontaan bay bëgg a dee. Ah, dañ lay defal lu rafet, lu fashion, lu tegu si temps bi.
Dëgg la.
Incha Allah.
D'accord. Alors soxna Aïda, ba tey rek ci biir waxtaan bi, ñu gis ne bu ñu nee tabaski rek day am tendance yoo xamante ni dafay génn. Ñu bëggoon nga wax ñu un petit peu rek yéen lan ngeen di faral di créer ci période tabaski bi, lan mooy tendance bi, lan moo génn?
Tabaski bi moom, macha Allah, cheveux dox na si trop. Te tendance ren moom steam pot la. Nit ñi bëgg nañu jënd ay greffage, bëgg ñu tàllalal leen ko, defaatal leen ko ba mu bees. Même boo amee sax greffage bu màgget, soo ñëwee dañ koy defar ba mu rafet. Defal la tresse, pose cils, pose ongle, lépp la ñuy def, incha Allah. Macha Allah.
Kon maanaam bu ñu déggee say wax, du greffage yu bees rek ngeen di faral di liggéeyee. Mais ku ci am sa greffage boo xamante ni donte lu mu sonn sonn, suñu ñëwee rek da nga koy recycler waat, defaraat ko ba mu baax.
Mën nga am greffage mu dankaloo ñàmpe. Boo ñëwee ba fii avec Maman Mané Coiffure rek, dañ koy defar ba mu baax.
Tout est possible.
Tout est possible. Steam potal la ko, defal la ko, defaral la daal ba mu baax. Fii daal doo fi am daal dara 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 lu la naqari.
Dëgg la, am na solo.
Incha Allah.
Alors soxna Aïda, ñu bëgg a xam rek ñaata, depuis combien de temps nga nekk ci métier bi nga xamante ni moom nga nekk di liggéey?
Ah, macha Allah, man métier bi nag dama see teel a dugg. Di sant sama papa bu baax. Di sant sama yaay, di ñaanal sama papa nag fu mu nekk mu gënal ko fi mu jóge. Di sant sama yaay bu baax a baax. Parce que sama papa dama ko wax lu ma teel a bëgg. Mu teel ma cee jàppale ba tey nii maa ngi siy sant Yàlla. Di ci teral ay doomu aadama yu bëri. À l'âge de 13 ans laa jàngee. Laa def formation fee centre sauvegarde 2007. Ma def sama formation 2 ans. Génn ak sama diplôme d'état. Génn, sama papa fayal ma. Ma génn nag, Yàlla jële ko fi. Sama yaay jàppale ma loolu. Dëgg Yàlla, ndax bi may génn boobu xale laa. Aw ma takku ma munuma. Mu ubbil ma salon, di ma tette, di ma jàppale ba ma yegg si fi ma yegg si nii tey. Dëgg Yàlla, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Billet màkk yaa ngi ñëw, lépp a ngi ñëw. Ka sant bu baax a baax Kebe Amar tase buur gëléem.
Kon nag du ñu def lu dul di rafetlu kàddu yi nga wax, mu nekk kàddu yoo xamante ni yu am solo la, ndax nit amul lu gën a rëy ay waajuram. Mais ba tax na rek dañuy daal di wéyal waxtaan bi. Ñu bëggoon nga xam nañ ni donte métier bi nekkul métier boo xamante ni bu yomb la, mais parfois nga dund ci lu la neex, par yenn saa yi nga dund ci loo xamante ni lu la metti lay doon. Mais lan la ñu mën a xam loo ñuy wax loo xamante ni moo nekk li la gën a neex ci métier bi loo ci mës a dund, ak lu la gën a marqué ci métier bi, maanaam lu la gën a naqari ci métier bi bi nga ci duggee ba tey?
Ah, métier bi moom, macha Allah, commencement moom day metti torop. Commencement moom boo amul fit rek doo dem.
Dëgg la.
Te fii tamit ku fi dem dan laa gunge, ku fi ñemee tamit dan laa dee. Macha Allah.
Dëgg la.
Ndax pare saa dina metti torop, ndax dara gënul woon metti nga ubbi, kenn xamagu la, doo gis ay client, doo gis dara. Waaye dangay muñ, jàpp, xam jiital Yàlla daal, te gëm sa bopp.
Dëgg la.
Boo gëmee sa bopp, lu nekk dina la fa fekk.
Dëgg la.
Ndax commencement moom metti na torop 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 torop, waaye dangay gumba tax lu xam li ngay dem rek.
Ni lii la rek, incha Allah di nga si jëlee avancement.
D'accord, am na solo.
Métier bi nag, lu ma ci gën a neex, su ma toogee bay teral samay waajur ak ay doomu aadama, ma leen ciy dimbale te Yàlla doo nga tax. Loolu moo ma ciy gën a neex, loo xamante ni maa ko ñàkk, daan ko sama doole, sàccuma ko, ñaanuma ko, ma ciy dimbale nit te Yàlla tax, te alal ju lew laa leen di dimbale. Loolu daf may neex, loolu daf may gën a may courage, may gën di liggéey.
Bokk ci li lay motiver.
Waaw.
Am na solo. Kon nag defe naa li nga wax noonu, mën nañ ne sax message la boo xamante ni jeune bu nekk, ndaw bu nekk rek war na ci mën a jàng, ndax dara neexul nga làmb sa poos faj say soxla, mbaa nga faj say soxlay waajur, dara gënu ko neex. Mais ba tey rek, toujours rek ci waxtaan bi, ñuy dem ci li nga xamante ni mooy yan xeetu baax baax ngeen di faral di def fii, maanaam lan ak lan ak lan cliente boo xamante ni bëgg na ko rek, bu ñëwee fii ci Maman Mané Coiffure dina ko am.
Macha Allah, dañuy def lépp. Dañuy def coiffure cérémonie. Dañuy pose ongle, pose xeef, esthétique, lépp lañ fiy def. Dañuy tresse, macha Allah, dañuy coupe homme, lépp lañ fiy def, macha Allah. Dañuy def traitement cheveux pour les cheveux nappis et pour les cheveux grattés, lépp dañ ko fiy def. Macha Allah, avec Maman Mané Coiffure moom, fii moom loo bëgg rek, boo ñëwee incha Allah dañ la koy defal.
D'accord.
Waaw.
Kon defe naa ni émission bi léegi mu jeex, xam naa ni li ñu dese bareetul, mais ba tey rek dañuy daal di daanele fi nga xamante ni sànq dégg nañ ci say biir wax nga ne da ngay defar li nga xamante ni muy coiffure cérémonie, te loolu ñun mën nañ ko confirmer, parce que sànq bi ñu ñëwee rek dañ la bett, mais fekk nañ la ngay def finition, doon solal benn marié boo xamante ni mu ngi jóge fu sori. Ñu gis témoignage am solo yi nga xamante ni moom la témoigner ci yow. Kon nag du ñu def dara lu dul rek daal di dem jëli ji témoignage yooyu, ñu ànd seetaanandoo sa marié bi nga xamante ni moom nga doon solal sànq, plutôt témoignage yi nga xamante ni moom la def ci yow. Ay ca ñu dem.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di leen wax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, tur bi naka la?
Astou Diallo.
Astou Diallo. Voilà Astou, yow ñu fekk la fii ci salon Aïda Sow, ñu bëggoon nga wax ñu lan moo nekkoon say teewaay, say tànk tey fii.
Waa tey Aïda Sow dafa nekk sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp. Lépp ba nuy xale ba tey ñooy ànd. Ami d'enfance la. Mais lii daal mën naa ne la don la bu ko Yàlla jox. Depuis xaleelam. Moom la mos di foye. Waaw, man xamoon naa ne dina dund ba am lii. Macha Allah, mu nekk sama waay. Depuis boobu li ma la wax sànq rek, ñu xamante ba ni xale ba léegi di ànd. Muy ku baax. Ba tax na daal xew bu moom mos a am moom laay woo. Ba bërki démb dama ko woo ba Almadi. Mu doon solal benn wasin. Mais mu defar ko ba mu rafet. Ba ñëpp kontaan daal. Waaw.
Macha Allah. Kon defe naa yow bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a mën a placé wu pour wax ñu ci moom, ndax da nga daanele fu am importance. Nga xamal ni ñu au delà client bi nga xamante, clientèle bi nga xamante ni moom nga nekk fii, ñun dañu foogoon ni rek cliente nga fi, mais nga xamal ñu ni sa ami d'enfance la, te bi mu nekkee xale da doon fowantoo li nga xamante ni mooy wàllum salon. Est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek ci anecdote boobu, boo ñu si doon expliquer tuuti ndaxal nga daan defee bi mu nekkee xale ba tey loolu réalisé wu nekk tey salon de coiffure bu mag boo xamante ni kenn mënatul wax fii ci Malika te du tudd salon Maman Mané Coiffure?
Ndeysaan, loola daan def ba nii xale daal, nii la ko daan defee, da daan duñu woo, duñu maquiller si xale naan salon Mané Kébé coiffure. Wallaahi ba muy xale la ko tuddee.
Kon moom tur bi yàgg na.
Waaye ii yàgg na, ba muy xale la ko daan foyantoo. Léegi laa koy wax si biti. Ma ne leen lii don la bu ko Yàlla def si moom. Ndax ba nuy xale de da ko daan foye naan salon Mané Kébé coiffure. Ñuy ree. Waaw, mu daan jël ay, boo fàttalikoo am na xeer yi xewoon yu xonq yi, di ko dëbb ndeysaan, di ko dinu ko maquillage. Wallaahi.
Tamit ngeen nangu ba
ñu tam ñu nangu ba bëgg dee, billaahi. Waaye ndekete lii la gisoon. Lii la gisoon, waaw. Di ko ñaanal Yàlla daal. Yàlla jàppale ko. Waaw. Bàyyi ko fi ba si kanam, bàyyi ñu fi ñun ñëpp. Bàyyi fi yaayam ji mu tuddee salon, muy ku baax moom it. Maane Kebe, mama Maane. Ku baax la. Sama yaay la bu sore si man. Waaw. Aïda nag mën naa la macha Allah, métier bi daal ba muy xale la ba léegi daal. Don la bu ko Yàlla jox daal ba muy xale ba léegi, macha Allah.
Waaw. D'accord soxna si, kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Kon mu mel ni rek li nga wax mën nañ ci jàngat ni nit ki tamit bu nekkee xale lu mu sabarlu rek Yàlla mën na ko si jàppale, parce que li nga wax ni lu yàgg la. Kon nag du ñu def lu dul di rafetlu yow tamit say kàddu. Yow tamit bu la neexoon nga bañ a fettali kóllëre yi, waaye boo amoon rek loo ñu mën a wax ci moom, lan nga koy dénk ci salon de coiffure bi mu nekk, lan nga koy conseillé bu amoon loo koy dénk?
Waa, di ko conseillé li ma ko wax barki démb téléphone rek. Ni ko Aïda, fi nga jàpp noonu la.
Macha Allah, liggéeyam laabit na si. Baax na, oyof na. Aïda dama koy woo ni ko Aïda, mu ni waaw, ma ni ko Cambérène dafa fii dafa sore Cambérène ak fii. Bi ma la wax barki démb xew bi ma am male Almadi, dama ko woo mu ne ma ndaa su amul benn problème, bàyyil ma ñëw. Wallaahi, te bu ko neexoon day toog fii xaar mu ñëw mu defar ko, mais dafa ñëw fekk si ko ba foofu. Defar ko, jël taxi, jëlaat taxi, ñëwaat. Muy lu kii daal, lu oyof, dafa oyof daal Aïda. Aïda mënuma la wax si moom, bu ma lay wax si moom fi la ñuy fanaan. Dafa oyof, macha Allah. Di ko ñaanal salon bi jëm kanam. Mu dem ba am ay salon yi salon yi salon si barke rasulillahi. Yéen tamit ngeen ko fay fekk, yéen it ñu baax ngeen. Ndax bu leen neexoon ni fii ruqe na, sore naa.
Fay naa leen bu baax a baax. Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ramatulaay. Waaw, madame Mbeng.
Madame Mbengue.
Waaw.
Waaw Ramatulaay, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek ci sa diggante ak Aïda Sow, ndax yow cliente simple kese nga fi wala am na loo xamante ni yéen ñaar jaar ngeen fa?
Ah, wax dëgg Yàlla, Aïda client lan bu yàgg, maa ngi moom yàgg nan depuis booba mi ngi cité Sonatel. Wax dëgg neex Yàlla, Aïda benn façon bi rek laa ko xamee. Bu ñëwee dalay accueillir, waxtaan ak yow, defaral la ba nga kontaan. Wax dëgg Yàlla, soo amee xew mu jàpp ci, du doon sax yow sa xew, xewam lay doon. Baax na, yaatu na, yaru na, mën na accueillir ay doom, ay client na. Wax dëgg Yàlla, Aïda daal zéro faute. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax. Waaw.
Yow tamit kàddu yi dañ koy rafetlu bu baax a baax. Mën nañ ni li nga wax, defe naa ñi fi témoigné ñëpp benn wax ji lañ wax. Kon mën nañ jàpp ci moom que ni nekk na en dehors ak salon bi nga xamante ni moom la yor, nekk na ko am yitte. Koo xamante ni waaw, voilà, loolu moom mën nañ mu ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla, xale bu ndaw mën na ko yàggal.
D'accord, kon est-ce que mën nañ xam un petit peu rek tey lan moo waral ci say tànk, ndax da nga nekk ci wàccaay tabaski bi moo tax tey nga ñëw?
Damay waaj ma ñëw pour mu sàjjal ma ma dem. Parce que moom ma doy.
Da ngaa ñëw pour sàjj si daal.
Waaw, damaa ñëw rek pour mu laalal ma sama bopp. Defal ma lu am jom yi muy def rek. Ndax wóolu naa ko, ma ko wóolu te kuy fekk yi da ngay waaj. Waaw, loolu tax. Waaw, damay fekk ci sama mag te bëgg ma dara sedd. Waaw, bëgguma kenn mer. Waaw, Aïda daal moom fi mu teg loxoom foofu la, bu mu ko teggi.
Man la Adama Kebe.
Adama, Adama, fan nga jóge?
Benn baraak.
Benn baraak nga jóge. Adama, ñu gis la nga jóge benn baraak, ku nekk xam na ni Malika ak benn baraak xaw na sore. Lan moo waral nga teggi parmi tant d'autres salons de coiffure yi nga xamante ni nekk nañ si dëkk bi te bari na, nga taamu ñëw fii ci Maman Mané Couture? Lan moo waral loolu?
Dama xam ne Aïda Sow kat sama mag ju baax la. Looloo tax ma ñëw fi.
Moo tax nga taamu ko. Danga yàgg di defaroo ci salon bi wala dañ la booleeg moom?
Déedéet, yàgg naa fee defaroo.
Yàgg nga fi defaroo. Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni mooy borom salon bi?
Wax fa dëgg Yàlla, ku baax la.
Loolu daal nga ñu mën a wax ci moom? Dangaa ruus wala takk gi ngay xalaat instant yi? Bu baax la daal nga ñu mën a wax ci moom. Lim la defaral, lan nga ko gisee?
Macha Allah.
Gis nga sa bopp daal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu bokk ñu.
Ok, merci beaucoup. Nag defe naa ñoo gisandoo élément boobu nga xamante ni seetaan nañ ko léegi, mu nekk témoignage yu rafet yu am solo yoo xamante ni sa benn cliente boo doon solal tey moom moo ko fi témoigner si yow. Bi nga seetaanee élément boobu, bi nga déggee kàddu yu rafet yi nga xam ni yëkkati na ko si yow, ana lan nga yëg ak lan la la def?
Ah, di ci kontaan rek, ndax avec Maman Mané Coiffure moom fu waaye toll day jóge ñëw di solu si. Ma lay defal make up bu baax. Make up rek moom, macha Allah. Maa ko poñe.
Maa du make up rek ngay def?
Yii moom rek laay def, macha Allah. Firnde bi wan naa leen ko sànq. Nga waxu kase naxul kenn, da ngay jëf ñu gis. Te jëf naa, appliqué naa. Di kontaan si sama cliente yi nag bu baax a baax. Ndax fii ba Almadi, Ngor, Wakaam, fu waay jóge day ñëw solu si Cambérène. Macha Allah, waa Malika. Di kontaan nag, mention spéciale si waa quartier Ndiago. Ndax moom awma seen fay. Wax dëgg Yàlla. Ak waa cité Sonatel fi ma dëkk. Kenn du ma teggi, macha Allah. Kuy defaru ku nekk si Aïda rek ngay ñëw.
Doguñu la, kon maanaam mel na ni daal ñëpp a ngi ñëw ci Maman Mané Coiffure. Waaw, lan mooy secret bi? Lan mooy secret Maman Mané Coiffure ba nga xamante ni ba li ngay wax ni ñun mën nañ ko confirmer, parce que man dama ciy teg sama bët. Chaque fois cliente yi, macha Allah, dañuy ñëw. Mën nañ ni Aïda mënul toog une semaine boo xamante ni du solal marié wala du solal koo xamante ni cérémonie lay def. Secret bi lan la par rapport ak yeneen borom salon yi?
Ah, macha Allah, di sant Yàlla rek. Ak ñaanu waajur tamit ci la. Te tamit nga accueillante. Ndax li ñuy def nii marketing la. Nit ki mënoo ubbi sa salon rek ni dangay fas sa kanam, wala dangay ñàngal, wala mel nga ni nga war a mel, wala am nga li nga war a am, danga yëkkati sa bopp ba ci kaw. Non, non, non. Pour sama mbokku coiffeuse yi, maa ngi leen di lancer appel bi: dangay wàcce sa bopp, maaseeg ñëpp. Ku la mag nga def ko ni sa morom, koo mag nga maaseeg moom, accueillante, di leen kafal, di leen reewal, macha Allah. Daanaka loolu moom ku ko dem bakkan tamit jàmm la bëgg de. Te nit ki tamit fu mu amee jàmm rek lay dem. Dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee dama leen di kafal, di ree comme samay morom. Man daal, macha Allah daal.
Loolu mooy àdduna.
Waaw, mooy àdduna.
Kontaan nañ bu baax a baax ci kàddu yi. Mais ba tey rek, bala ñuy jeexal émission bi, dañuy daal di ñëw ci sa relation ak clientèle bi. Parfois da ngay gis borom salon yoo xamante ni dañuy faral di am problème ak seen ay clientes. Est-ce que yow loolu mën nga ñu ci wax benn anecdote, bu fekkee mës na am problème boo xamante ni mës nga ko jànkonteel ak benn client ci biir salon bi?
Waaw, da ngay jàkkoonteeg ay problème yu bari sax. Ba ci démb rek am naa benn cliente boo xamante ne ma ko waroon jox perruque, te démb dama doon am coiffure cérémonie, ñaari marié yu ma doon defaral. Mais bi mu ñëwee fekk perruque am parewul, wax na ba saaga, te maa ko tooñ. Mujj gi dama nekk di naxanteeg moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba mu bàyyiwaat, ma defaral ko yëfam, jox ko, parce que pareen saa yi ñooy tooñ, waaye pareen saa yi ñoom tamit ñoo ñuy tooñ. A nga saaga warul, te kenn ku ne juróo ko jëndoo ko, boo ko saagaa day fay. Waaye yow nga xam ne yaay marketing, yaay liggéey, dangay oyof rek. Problème moom du si ñàkk moom, à chaque fois dañ koy jàkkoonte, mais bu ñëwee rek ça va passer.
D'accord. Kon ba tey rek ci kàddu yi nga daanelee, kon ñu dégg ci loo xamante ni kàddu yi am importance la, muy problème yi nga xamante ni yéen koy jànkonte ak clientèle bi. Mais teewul rek fi nga daanelee dañ ciy kontaan, mooy que ni client bi, donte yow borom salon bi satisfaire ko parce que da nga am, comment dirais-je encore, da nga am imprévu si diggante bi, mais teewul tamit yaa ngi jéem a naxanteeg moom. Kon loolu doon na exemple boo xamante ni borom salon yëpp war nañ, même bu dul salon sax, keneen ku mu mënti doon, surtout rawatina nag suñu mbokk tailleur yi ak événement bi fi mu toll nii, nga xam ne lu ñëw rek dañuy jël. Maa yow bokkoo ci genre personne yooyu nga xamante ni ku ñëw rek da ngay jël, ndax instant yi nii baare nga wala fi mu ne nii ku ñëw yaa ngi encaissé xaalis?
Ah, boo amee ay élèves nga xam ne lii mën nga koo liggéey, danga koy jël. Mais boo xamee loo xam ne mënoo ko, doo bëgg xaalis wala nga bëgg lu neex nit ki ba nga def ko, ëllëg mu lay lor. Ndax liggéey boo gis dafa war a am sérieux, liggéey boo gis dafa war a am limite. Ndax doo bëgg xaalis daal ba jël comme il le faut, nit yaakaar la, nga tas yaakaar doomu aadama, loolu dafa ñaaw torop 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 torop. Boo amee ay élèves nga xam ne lii mën nga koo jël, mën nga jël. Boo amul ay élèves nga limité, nga limité ngir Yàlla, ndax tamit da ngay am problème rek.
Yow yaa ngi limité bu baax, est-ce que yow yaa ngi limité?
Yii, maa ngi limité ak doole, macha Allah. Yii, maa ngi limité, maa ngi limité.
Soxna Aïda, kon ñu doon am mbégte bu baax a baax, mu nekkoon nag salon Maman Mané Coiffure. Ñu amoon plaisir bu baax a baax teewoon fii, seet si woon la. Waxtaan bi tamit neexoon na, waaye lii duf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Xam naa beneen yoon mooy dàq. Mais teewul ba tey rek dañ lay daal di bàyyi nga tàggatoo ak askan bi nga xamante ni ñoo la doon seetaan à travers Yoonu Ndam TV. Ngeen àndoon ci nag ak sa rakk Sista Babita. Ay ci looy wax ci loolu ak looy tàggatoo?
Ah, xanaa di kontaan rek, di sant nag sama waa koñ bu baax a baax, waa Malika, cité Sonatel Malika sax laa yow, Malika wër ngeen këpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mention spéciale nag sama yaay, ndax fi ma yegg nii tey moom la, ndax man xale laa, sans moom du ma dem. Aw ma fu may jëlee xaalis pour ubbi salon, moo ma jàppale, tette ma ba ma toll fi ma toll nii. Moo tax ma jëlaat salon bi delloo ko waat, tuddee ko ko, mooy Mama Mané. Aw ma dara lu ma ko fayee, Yàlla dong moo koy fayal. Yàlla na ma ko Yàlla fayal, may ko gudd fan ak wér ak wérle ba lépp daal mi ngi ñëw incha Allah. Di ñaanal sama papa fi mu nekk, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, ndax lépp moom la, bu du woon moom du ma yegg si fi ma yegg si fii. Di sant samay maag, ndax wax dëgg Yàlla jàppale nañ ma. Xadi Saw, salon bi lu mu rëy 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 rëy, Xadi Saw mooy togg añ bi indi, ndax mënoon na wax sama mag la, loolu di ko ci fekk. Di sant sama frère yi bu baax a baax, ndax jàppale nañ ma, lu mu guddi guddi fii la ñuy toog di ma jàppale. Di sant sama client yi, ndax aw ma seen fay daal. Di gërëm sama élèves yi tamit, ndax day metti torop, ñoom dañuy taxaw di liggéey. Pareen saa yi dama naan leen dem leen tëddi, dañuy bañ. Saa ñoom tamit duma dem. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Gudd fan ak wér ak jëkkër yu baax, sama yéene yépp nekk ci ñoom. Di sant nag waa Ndam TV, Yoonu Ndam TV, ndax macha Allah ñoo ma décroché fii, ñëw fekk si ma fii tey. Di la sant mami, di la gërëm yow, ci kaw ci kanam rek, ndax sans yow wax dëgg Yàlla moom du ma def lii. Émission bi nga fekk ma fii décroché ma, ma ciy kontaan torop, di la ñaanal Yàlla, di la wax bonne continuation. Yoonu Ndam fi yal na yegg ca kaw a kaw a kaw a kaw. Day dem nag, ndax Yoonu Ndam la ñu wax de. Day dem de, kenn du ko téye. Ndam rek, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup. Alors kon nag mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ñu doon suivre à travers Yoonu Ndam TV, seen yitte nee naa leen ba tey mooy suñu fierté. Ma amoon mbégte bu baax a baax àndoon ak yéen tey jii ci seet si woon ki nga xamante ni moo nekk Soxna Aïda Sow. Kon nag fii laay jaaree ak yéen rek, daal di dem ba beneen yoon ci yeneen i gan, yeneen invité ci seen émission nag toujours Wane Ma. Ay ca ñu dem ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.